Yaramu neen dafa am, tuunu neen am, ma chérie, na leer.
Waaw.
Ban la ci?
Tuunu neen. Dama am problème ak sama jëkkër.
Waa.
Moom nekk fi, mi ngi extérieur. Waaye suñ ma yónnee dépense, ci sama goro la koy jaarale.
Ok.
Léegi sama goro su may jox, du ma jox lépp, da koy xaaj.
Waaw.
Léegi kon kay ma ne ko muy si kër gi garaawul, ma dinaa mottali sama xaalis.
Waaw.
Ma def ba mu neex ma jox leen.
Waaw, lépp ci bëgg sëy rek te Yàlla tax.
Waaw, sëyal ko te Yàlla tax. Léegi sama goro bu góor gis loolu, effort yi may def, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Léegi chaque jour moom daf may kii di am un jour mu laajte ma en fait.
Waaw.
Ma expliqué ko yëpp lu ko demee. Léegi mu ne bu wax sama goro bu jigéen
Sa kan? Sa goro bu góor?
Waa.
Waaw.
Léegi moom mu ne ma bu ma wax sama goro bu jigéen dara, moom dina ma mottali dépense bi et tout. Léegi man tam ma jàpp kon que sama goro la, garaawul. Léegi bu may jox, xam nga sama goro bu jigéen moom day business, day dem voyage di ñëw.
Ok.
Léegi bu jumaa bi moom moo may jox, sama goro bu jigéen bu fi nekkul moom moo may jox dépense.
Waaw.
Wala sama goro bu jigéen bàyyi ko si loxoom. Léegi nag mu dem, sama goro bu jigéen bu dëppee voyage, mu ñëw, mu ne daa jëli dépense bi si moom. Parfois damay dem fekk ko si néegam.
Cas sur nous, waa.
Léegi nag su ma demee pour jël si dépense bi rek, parfois ma fekk ko yaramu neen, sama goro bu góor bi.
Ah, nañ ko taxaw seetlu foofu, xarit, fi nga dugg dafa am solo te bés si ngay waxal. Duñu dugg ci détail parce que pro mu ngi toog te dañuy nokk ci kaso bi. Dama ne yaramu neen dafa am, tuunu neen am, ma chérie, na leer.
Waaw. Waaw.
Ban la ci?
Tuunu neen. Tuunu neen la def.
Non, da nga juum, yaramu neen la def.
Billahi may besti sama diggante ak sama.
Deful sax kaljon neen.
Wallahi.
Deful sax xuuxal jéegam, xarit.
Billahi wala deful dara. Ba tiit ba ñëw rek, ba mel ni koy dugg rek ba génnaat.
Kon
Mu ne ma kaay kaay, bul kii, kaay. Ma ne ko ah, dépense bi laa jël si ba taxaw si buntu bi de, dugg ma. Bu ne ma kaay jëli, mu ne ma kaay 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 jël, muy noonu si coiffeuse bi daf ma sori.
Lii neex na ba pare. Waaw.
Ma ne ko doo jox, jottali ma ko parce que solu ba daal, xam nga loolu yëpp pour bañ a dugg.
Waaw, pour bañ a dugg, waaw.
Waaw, léegi mu ne ma instant yi dafa jàpp te fa ma nekk xaalis bi dafa ma sori, kaay rek jël ko.
Waaw.
Mu insisté insisté ma dugg fekk ko yaramu neen.
Waaw.
Léegi mu ne ma kaay diwal ma sama ginnaaw. Ma ne ko diw, ma ne ko non, attends, ma ne ko
Nga dugg le temps que ngay jël xaalis bi, mu tabaxal la loolu, ne la diwal ma sama ginnaaw.
Diwal ma sama ginnaaw. Ma ne ko diw, ma ne ko attends, ma ne ko ban diw, ma ne ko lu tax loolu? Mu ne ma kaay rek diwal ma parce que sama loxo bi moo jotu sama ginnaaw, kaay diwal ma. Léegi may diw noonu rek, may raay di ma def ay yëf, ma ne ko raay, ma ne ma ah.
Ma ne ko raay.
Léegi ah.
Ma ne ko raay. Waaw.
Léegi nag Ma ko noonu vite fait.
Nee na ma ne ko raay. Daa tiit.
Vite fait rek, dafa tiit may besti, ma diwal ko vite fait rek, ma génn jël di xaalis bi génne. Ba mel ni comme am na ku may woo si ginnaaw rek, ba mel ni comme nit boo may woo daal ba ma naan naam après ma daw génn.
Waaw.
Waaw, ba daw génne may besti bu ëllëg bu subaata bi mu defaat loolu may besti.
Ay waay.
Bu defaat même ba beneen bi damay dem fekk ba tëdd jaaxaan, solul dara, ma ñëw bugg a génn, ma ne ko sa
Mu tëdd jaaxaan, awra en l'air.
Waaw.
Ku ko sàkk moom? Dañuy laajte rek, kaa bi gën a leer, ku ko sàkk?
Waaw, ah, Yàlla dafa mel ni Yàllaa ko sàkk de.
Kii xool na goro
Te may besti, te may besti, ah, sama goro may besti tamit, sama goro day wut a bañ de.
Ah.
Day wut a bañ de, mooy paayu galan yooyu noonu.
Non, ko Kole, dégguma. Xam nga kaa yi sànq yi moo ma énervé ba sama no sama bunaanees gi laa saañ nii. Nga ne sa goro?
May besti day wut a bañ de, te mooy kaa mooy paayu booy yooyu noonu te set.
Non, sérieusement, je vais démissionner. Collé, luy loolu?
Kii de, te man instant yii nii gisuma sama règle, te lu ci gën a kii, sama jëkkër gëj na fi, te instant yii nii sama paan bi laa gën a jóg xonk de, duma la ko nëbb may besti.
Man, je pense que ne non, c'est vrai que il est temps que ma dem. Ah, kaa yi mu ngi may commencer ëpp loxo, j'avoue.
My bestie.
Non mais.
Te paa bi, billaay, my bestie, chaque jour, chaque jour man ak moom si kër gi fii, kenn nekku fi.
Waa, ana sa goro bu jigéen bi?
Moom dafa voyagé, nee naa la day voyagé dem te ñëw.
Collé.
Voyagé, my bestie.
Collé, kon ci loolu sa goro bi doon la kii yëpp ñuy laam-laamee, peut-être yaa ngi koy daw et tout, ndekete yow dawoo coow.
Ah, my bestie, paa bi lu ko Yàlla ko sàkk de. My bestie, duma la ko nëbb te ba pare paa bi dafa set te moom mooy loolu.
Attends Collé, attends, attends. Non, savon bi kay mafa sa savon bi moom dama koy arrêté parce que lii moom dina ma, je pense que ne damay mujj dof ci live bi. Lii c'est pas vrai. Collé, yow sa jëkkër daf la ñam?
Waaw, ñam dama, my bestie kay.
Mais Collé, est-ce que yow yaa ngi visualiser lii xew nii? Je sais pas man.
Te my bestie, man xam nga lan moo tax ma woo la, parce que dama toog presque mois ak 15 jours man gisuma sama règle, te bàyyi di war a dem hôpital. Xaw ma lan laa war a def bu fekkee ne dama ëmb, my bestie. Su boobaa, my bestie, bu fa dëgg Yàlla moom.
Non mais je rêve.
Du dem.
Collé, kañ nga gëj a gisanteeg sa jëkkër?
Ñu my bestie, sama jëkkër xam nga kañ la fiy gëj? Avant ma xool, avant décembre, si décembre bi noonu, bu ñuy waaj a décembre noonu la dem la ñibbi.
Décembre bi nii?
Waaw, te instant yii nii my bestie dafa war a ñëw si Tabaski bi. Léegi man xam bu fekkee ne dama ëmb, est-ce que duma ko xaw a jijaale wala?
Collé, au cas où ëmboo, cela veut dire sa sëy day continuer ak sa jëkkër, da ngay dem tëddanteeg sa jëkkër.
Ah, my bestie nag ba suturaal. Ah, wala laa war a def kon, my bestie? Te my bestie, paa bi dafa maa wàcc paa bi. Hee, my bestie, paa bi ay na la ilaha illallah.
C'est fini.
My bestie, ba pare, my bestie, kaay wax la, paa bi yi position te ba pare, my bestie, paa bi dégg na daaj ba pare xaalis bi may këpp si kër gi, Yàlla bu mu jeexal.
Am na ñoo xam ne je pense que ne ci beneen monde la ñuy dund.
La ila.
Parce que aisé bi xale bu jigéen bi aisé nii ak fi critique am kaawee, cela veut dire moom non seulement xarit may ma kaalaa la wax, dangaa nekk à l'aise de trop. Soit li ngay wax ay duul la, soit ma chérie ñun ngay essayer lëmmaañe suñu xel yi te yow it dootoo ko defati.
Barki Alquraanu Karim, bu may bés bu fekkee ne damay wax du dëgg, Yàlla bu ma ko fekkee, li ma lay wax lu am li. Waaye man, my bestie, lan may sama problème, my bestie, mooy que ne man su ma ubbee lan laa war a def?
Waaw. Mi
Man loolu laa bëgg nga digal ma ko. Bu fekkee sama jëkkër su ñëwee ba jiiñ ko wala man la ba dindi ko balaa muy ñëw man wala parce que dafa war a ñëw si Tabaski bi. Man daal loolu laa bëgg instant yi pour mu leer sama bopp bi nii nii.
Ok Collé, xaaral ma récap cas bi mu leer ñu ne li nga wax man loolu laa comprendre balaa ma ci sànni sama grain de sel di teppeeku ci live bi te fekk li ma wax ak li nga wax du benn. Xaaral ma récap ba mu leer ba nga ne ma lii nga wax, ma doogay dugg ak yow ci cas bi.
Léegi my bestie, mën naa invité ba dindi kii bi ba doy.
Tu as quel âge déjà?
Ba 20 ans.
Nga def combien de temps au mariage?
6 mois.
Yaag sa jëkkër kañ ngeen gisee ko? Bon, nga ne kii bii ngeen gisee, cela veut dire sa jëkkër daf la takk rek ñëw ñam la wala c'est comment?
Waaw, dafa ba takk ñam ba rek demaat.
Sa jëkkër moo njëkk ci yow?
Waaw, bon, fekk na mu fees dell, my bestie.
Tu es sûr que ne defaraatoo sa ndaw, Collé?
Ah, barki Alxuraan, defaraatu ba dara, billaay wallaay, dafa fekk ba fees dell, billahi. Loolu côté boobu dama téewoon sama bopp, barki Alxuraan.
Ok, xaaral Collé,